Jëmale ci Cheikh Mouhamadul Habibullahi Ndiaye ci dëgmal bisam bu màgg bi, bu tedd bi, ki nga xam ne suñ boroom màggal na ay mbiram, ñu fas yéene màggal bisam ngir ku Yàlla màggal, ku ko màggal màgg. Alaaji Muhammadul Habib, tey li ñuy ñëwee ci moom mooy dimbalante na mu meloon ca moom. Alaaji Muhammadul Habib nan la daan dimbalante ak jaamu Yàlla yi? Wax nañu leen duñu wax ci moom mukk la génn Alquran ak xadiis, nga xamante ni jikkoom loolu képp la woon. Bu ci leneen raxoon lu bokk la Alquran ak xadiis, duñ leen ñemee wax ne duñu wax lu génn Alquran ak xadiis. Alquran moo ñu digal ñu dimbalante ci ragal Yàlla ak mbaax, waaye digal nu, tere nu ñu bañ a dimbalante ci ak dëngoo wala ci ak noonu wala loo xam ne day jur bàkkaar. Tegal ci nañu ragal leen seen boroom, ndax bu ngeen defee dimbalante dëngoo ci bàkkaar ak yeneen, Yàlla ku tar mbugal la. Wa taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Kon bu ñu waxee Cheikh Mouhamadul Habibullahi Ndiaye ci ak dimbalante, ku bàyyi woon xel jaamu Yàlla yi la, ndax dimbalante, liggéeyal jaamu Yàlla yi, defal leen ngi jëm sa borom tabaraka wa taala, loolu ëllëg yowmal xiyaam kenn xamul fay gu mu na mu toll. Sëriñ Tuubaa wax na ci Masalikul Jinaan ne: waxiila inna xadara yowm albaari wa duribat thalaata fawqa annaari wa kaabada alwara jawa walgumma naada munaadin ahla alxidma fa ajaabu ajmain fa yumuruun lil jinaani musrihin bi an yuqaalu lahum bil janna bi gayri mihnatin wa gayri fitna. Sëriñ Tuubaa dane ki nga xam ne daan na liggéeyal jullit ñi ngir jëm suñu boroom tabaraka wa taala, daan xettali jaam ñi di leen liggéeyal ngir jëm Yàlla, ëllëg yawmal xiyaam Yàlla gàcc siraat ci kaw jahannama, danaan ñi nga xam ne ñoo daan liggéeyal jullit ñi anañu? Mu woote loo ak woote ne: ana ñi daan liggéeyal jullit ñi? Ku daan liggéeyal jullit da nga tontu, waaye ku daaw liggéeyal jullit doo tontu. Ñu ne ñoo ngi nii, ñu ne dugg leen aljanna yéen, kenn du leen isaab, kenn du leen fitnaal, kenn du leen teg benn coono. Alaaji Muhammadul Habib nag bokk ci ñi nga xam ne dañ daan dimbale jaami Yàlla yi, daan liggéeyal Yàlla ci jaamam.